Gis nga yéen ñaar ñii, ay Maram ak Biraan ngeen. Maram Biraan war a Biraan Maram. Yéen ñaar ñii, man dinga génne leen ma ci li ngeen nekk. Yéen ñaar ñii laay waxal nag, yéen ak may dégg de. Yéen ñaar ñii, yéen ñaari booy yi laa wax. Ay Sonko fii, ay Diomaye Faye fii, dama ne génn leen ci li ngeen nekk laa leen wax. Bu la ñuy fontoo lii lan la? Ah, man dugguma seen diggante, ah, sama yoon nekk ci. Rayante leen, sama ngañ new ci, sama foo new ca. Waaye yéen, yéen a toog ni làng nii. Ah, man de Yàlla dimbale na, waxuma dara lu ñaaw. Waaw, waxuma dara lu ñaaw de, waxuma dara lu ñaaw de. Sama xalaat rek laa doon wax, waaye waxuma dara lu ñaaw nag, pour muy clair. Dégg ngeen, yéen ñaari booy yi laay waxal. Yéen ñaari booy yi, génn leen ci li ngeen ne. Ah, ngeen di mel ni ay Maram ak Biraan. Bu teyee ngeen xuloo ànd, ah, bu subaa ngeen juboo, bu teyee ngeen rayante ba mel ni mooy loolu. Waaye yéen ñaar daal nii rek. Ba pare nag yéen da ngeen a garaaw quoi. Yéen ñaar ñi ay bandi cerveau ngeen quoi. Yéen a créé seen gouvernement bu bees sàkk ne moo waral ngeen def seen ndaje bi nii, toog nii di waxtaan. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam naa ne Sénégalais yii, sama compagnie gii, war nañoo maandu seen diggante yéen ñaar ñi de. War nañoo maandu seen diggante. Waaye Bassirou Diomaye Faye, génn ci li nga ne yow it nag. Yow yaa war a génn ci li nga ne, ndax xam nga ne kii nekk ak yow nii di Ousmane Sonko, fii nga toog ni moo tax nga toog fa de. War ngaa fàtte loolu. Ah, moo waral nag ñun patriote yi ñu mer di la attaqué, Bassirou Diomaye Faye. Te ñun saa yi la attaqué rek, booy bi ci wet gi yaa ngi koy gis, booy bi ci wet ga dalay défendre. Te yow mii kër nga, mi sedd nga, te bokkat nga, tàppet nga. Yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tàppet bu rëy nga, ñeme woo xuloo, ñeme woo xeex, du dëgg, bokkat nga. Ah, léegi nag yaa ngi nii juboo nga ak sa xarit, yéen a ngi nii di waxtaan ba def seen gouvernement bees tàkk. Kon nga war a xam ne danga ko war di déglu, déglu sa grand bi, déglu ko. Sa grand la, ki la jiit ci néegu lëndam moo la mën a wax fan ngay toog. Génn ci li nga ne, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fu mu toll nii nag, créé nga justice kii bu bees, gouvernement bu bees, andil ñu nag justice boo xamante ne ñun problème justice la ñu am. Ñun problème justice ak liggéey la ñu am Sénégal. Justice, liggéey, insécurité, loolu la ñu am. Andil ñu justice boo xamante ne nag justice bu mucc ayib la, justice boo xam ne day dóor ci table bi, wàññi tëj bu bari bi di alamaan. Loolu lañ soxla. Ah, yéen ñaar ñi, man dugguma seen diggante, sama yoon nekk ci na, pare naa ci nag. Dégg ngeen, rayante leen fi, sama yoon nekku ci. Ñaari doomu penda naar yi, ah, boo leen jegee rek di dox suñu cerveau yi rek. Bu ñu attaqué Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko négocier. Bu ñu attaqué Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye négocier. Man damaa sonn ci yéen ñaar.
Alors yaakaar naa nag décision bi ñëpp dañ ko doon xaar, parce que biñ déggee ñu annoncé remaniement, bokk na ci li ñu doon njëkk a xaar mooy li jëm ci affaire justice bi, parce que ñun ñëpp dañu nangu ne donc ni muy doxee dafa yeex. Finalement nag Ousmane Diagne remplacé nañ ko, wala sax jëlee nañ ko fi mu nekkoon, dàq ko carrément ci gouvernement bi. Ki ko remplacé nag moom mooy Yacine Fall. Yacine Fall bi nga xamante ni nii moom moo yoroon ministère affaires étrangères. Kon bis njëkk tey, madame Yacine Fall moom mooy le garde des Sceaux, ministre de la Justice. Mu nekk nag changement bu am solo boo xamante ni nii am nañu yaakaar ne par rapport ak li Sénégalais yi doon joytu ci côté justice bi, donc dina réglé wu une fois pour tous. Kon wax dëgg Yàlla, gars yi am nañ volonté, comme ni ko premier ministre waxee ne wàllum justice dafa nekk levier bu am solo ci li nga xam ne moom mooy ci gouvernement bi.
Ndey yëkkala na xam ñu ngi door a jot ci état bi nag. Ndey yëkkala nax maire saaga Sonko ak Jomaay moom dana jeex ci réew mi ak wax loolu wóorul. Loolu rek lañ la sant. Affaire yi door day yëkkala naxa jot nañ ci état bi de. Sim allez, maire Yacine Fall léegi moom c'est bon. Xam naa ne 2 weer yi moom kulu naa dootul toog ci télé saaga Sonko. Léegi xam-xam rek, ku mënta wax xam-xam yaa nga mbaam ma.
Day leer de. Saaga Sonko ay ngeen sa jeex na. Respect ku ko mën.
Man nag, instant yii nii, jàngat bi patriote yi am ci remaniement bi am tey, ñoom seen jàngat bi ñuy wax tey, man suba laa ciy wax. Mais man remaniement bi dama cee am beneen jàngat boo xamante ni moom laa def ci remaniement bi. Sama gaay, ñiñ naan les intellectuels wala ñi ñuy wax les journalistes investigation, est-ce que mus ngeen cee dégg kenn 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 mu ne leen weer bii ñu nekk remaniement day am? Amul. Beneen bi mooy communiqué bi. Man ki ma ko njëkk a partagé, bi ma ko partagé, dama ne ko: "Lii, est-ce que c'est vrai? Parce que man dégguma ko fenn." Mu ne ma: "Si, c'est vrai, parce que site bi kenn mënu ko pirater." Pendant lu
Beneen bi ci topp tamit mu nekkoon bu am solo, muy ministre de l'Intérieur. Finalement Jean Baptiste Tine jëlee nañ ko fa, ki ñu fa indi moom mooy maître Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé nag nekkoon avocat, bokk ci pôle d'avocat bu Ousmane Sonko, nekkoon aussi ku xam li nga xam ne xëy na ci domaine bi nga xam ne dénk nañ ko ko. Ñuy am yaakaar ne aussi dina am benn changement bu rëy boo xam ne dina ci am. Le fait que maître Bamba Cissé ñëw, wax dëgg Yàlla, ministre de la ministre, maanaam ministre de souverainisme la boo xamante ni nii tey waruñu ko jox ab jàmbur. Maître Bamba Cissé nag, c'est parce que comprendre na li nga xam ne moom mooy enjeu yi, te gouvernement bi aussi xam nañ li tax donc ñu jox ko ko ngir mu war ko doxal. À part loolu, am na ay changement diggante Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne moom mooy Daouda Ngom bi ñu jox enseignement supérieur. Déthié Fall aussi dugg na ci biir gouvernement bi, ñu jox ko li nga xam ne mooy infrastructure ak yu demee noonu. C'est parce que wax dëgg Yàlla, xëy na ministre yi ñu si gënoon yitteel rek, donc jàpp nañ ne am na changement yu am solo yoo xam ne am na fa. Kon nag li leen di ñaanal aussi mooy ñu xam li Sénégalais yi di xaar ci ñoom, donc te ñu dox jëm si.
Léegi nag, li tax yenn journalistes yi mënuñoo digérer nguur gi fi ne mooy yenn journalistes yi nga xamee ni dañoo nappoon Sénégalais yi, jàppoon ni ñoom rek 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 ñoo mën a am ay information. Li tax mënuñoo nangul seen xol di bon chaque jour ci nguur gu bees jii fi ne, muy Diomaye ak Sonko, kalaasu Yérim Seck gi, li tax mënuñu leen a nangul ñoom lii la, lii kese la, mooy benn information bu nu mënatul am bu jógee su nguur gi. État dafay am secret. Yow imaginel nga ne ci réew mii état bi di lal li muy lal ngir amal remaniement, ba sànq bi mu amee la ko nit ñi di doog a yëg. Amul benn journaliste démb ak bërki démb bu la mënoon a wax tey ci samedi si bu 23 heures jotee état bu bees bi fi nekkoon dinañ tas, ñu def remaniement, teg yeneen ministre. Loolu amul journaliste bu la ko mënoon wax. Moo tax kalaasu Yérim Seck gi nga xamee ni jàppoon na ni ñoom rek ñooy am information, lii moo tax seen xol di dagg. Lii rek moo tax seen xol di dagg, parce que dara daal seen na tut. État nii la am réew soo leen yilifee ñu yaakaar la, yow ci sa bopp da ngay am secret, am bàmmeelu biir. Mais lépp lu xew pale bu ñu xëyee yëpp fekku ci mbedd mi, lépp lu nar a am pale bu ñu xëyee fekku ci mbedd mi, loolu du état. Moo tax nag gars yi faaw ñuy sos, faaw ñuy sos, parce que amuñu lenn lu ñu mën a wax.
Yo, salaam les patriotes. Si ordre protocolaire, premier ministre day ñëw rek, ministre de la justice moo si topp. Lii day wane ni président ak premier ministre jox nañ justice bu baax a baax yiite. Mbir yi dina changer, incha Allah dina changer. Justice pour nos martyrs dina leer, reddition des comptes dina leer, mbir yi dina bouger, incha Allah changement dina am, dinañ baral affaire yi léegi. Donc ñi nga xool nag léegi mel leen battement président Diomaye, xam naa fan yi moom di nga kontaan ci patriotes yi, ndax tey léegi moom juboo nañ. Nii nga def moom, jël bale bi teg ko sa bureau, jël ministre de la justice def ko deuxième. Waaw, léegi gëm nañ ni di nga def justice. Jërëjëf.
Ëpp une heure de temps maa ngi YouTube, sama ñaari téléphone yëpp laa yor, moo jàppee fii Walfadjri, jàppee RTS, dem 313. Amul benn site booy toog benn tur fuité ñu ne diw day jugee ci fonction bi mu nekkoon. Maanaam loolu li muy wane mooy gouvernement de secret, gouvernement wu secret moom lañ yor, gouvernement boo xamante ni amul seen lenn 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 luy taxawaalu ci mbedd mi. Moo tax des fois bu ngeen déggee ay genre Cheikh Yérim, ay genre Madiambal Diagne toog Naan leen palais bi lii moo ngi fay xew wala lee moo ngi fay xew, wallaahi dañuy fen, xamuñu lu fay xew. Parce que buñ xamoon la fay xew, remaniement bi wallaahi di nga gis kenn ku toog wax. Mais xool leen les chroniqueurs, amul benn chroniqueur bu mus a toog. Ñun ñëpp nag xamoon nañ ne remaniement moom daa war a am te day am, mais amul benn chroniqueur bu ngeen mus a dégg mu ne leen mois de septembre bii remaniement day am. En plus, sànq ci ngoon biñ ko annoncé, pendant une heure de temps kenn mënu laa jox benn tur ne la day génn ci gouvernement bi wala day dugg ci gouvernement bi. Def leen jàngat ak gouvernement yi fi jotoon a nekk. Buñ jubee remaniement, dañuy xam ne remaniement daa war a am, te bu ñu waree wàcce kenn, ñun ñëpp dañuy xam ne dañoo war a wàcce kenn. Li ci am nag bëri na, bu subaa dinañ ci yaatal. Ñun ñëpp liñ doon jooy am na, mooy ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ñu tëbal leen, ndax ñun ñëpp xam nañ ne liggéeyuñ fi dara, dañoo toogoon rek di nelaw. Beneen bi nag, santé, le président Diomaye, santé moom da nga kaa fàtte, mais ministre de la santé, non, man yaakaar naa ne moom tamit dafaa waroon a jugee. Mais yooyu yëpp suba incha Allah nañ ci indi jàngat. Wala gars yi, gouvernement bi wallaay seen dara seen.